Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa dina yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayiratu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa dina yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, min ngeen ko suñuy écran, ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ne moom mooy actualité, muy Khadim Ndiaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, di ko baaluwaat ak bu baax a baax, di baal ñëpp ak, di ñaan Yàlla koor gi nga xamante ni Yàlla nangu ñaan, muy laylatul xadr, lépp loo xamante ne ñaan nañ ko fi, yal na ko Yàlla nangu ñaan ci barke yonent bi. Bàyyi nag tonton Khadim mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy actualité bi. Maa ngi lay ziar, tonton Khadim.
Waaw Fatma, maa ngi lay fay di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, di ñaanal Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, Mbacké balay sa. Suñu buntu ci Sëñ Touba muy Sëñ Modou Habib, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wér, Mbacké balay sa. Suñu buntu ci Sëñ Touba tamit, Sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di la nuyu, di nuyu njaboot làmb gépp, di nuyu population Sénégal bi yëpp, rawatina waa Caaroy Géej, jeunes yi, mbër yeeg ñëpp, maa ngi leen nuyu ak notable yi ñëpp. Di nuyu sama xaritu bopp muy Pa Abdou Fall production, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu boobu. Di nuyu ay xaritam, ñam Mara, xam nga ñoom Mara, ñoom Henri, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom kii Yande Diop, xam nga góor yooyu, ñoo ñëpp di leen nuyu. Di rek benn xaritam, benn rakkam bu nekk ba Tëngéej, xam nga, di nuyu famille Pa Abdou Fall bi yëpp ak ay soxnaam yu baax yooyu nga xam ne boo bëggee meuble bu rafet, Fatma, ak Korité gi ñu jëm, demal ba joojo meuble, ma nga ca VDN ba. Booy dem ba passé almeeru chrétien yi, dox tuuti sa nga xool sa droite, di nga gis immeuble bu mag bu kawe. Boo fa yéegee, lampa nga fa, photo yi nga fa, lal boo xamante ni chambre à coucher boo xam boo ci tëddee da lay defal massage, photo yoo xam boo ci toogee day defar lépp sa yoon. Kon wax dëgg Yàlla, franchement, joojo meuble, ah joojo meuble, indeeti nga arrivage bu bees ci Korité gi ak préparation Tabaski ji. Yàlla sa jàmm yàgg. Pape Abdou Fall di ko ñaanal jàmm, nga xam ne nag barki démb ay doomu ndeyam dañ ko defal teraanga ju rëy, muy Fallou Ndiaye ak Yande Diop. Gor yooyu nga xam ne ànduñu rek pour lu ruuse ci Pape Abdou Fall rek ñu forward, déedéet, dañoo ànd te Yàlla tax. Àndu, xam nga, ànd balay neex ngeen bëggante te Yàlla tax. Bu ngeen bëggantee, ay loolu ñuy wax ay dóor ak ay trian ak ay lujut du am seen diggante. Siraatal mustaqiim rek moo fay am. Te Pape Abdou Fall nit la koo xamante ni tàmmul ñu di ko may. Moom dafa tàmm di, moom dafa jaakaar ne moom moo war a ma joxe te man social nag. Ma wax la ko tey, li gars yi def nii, Pape Abdou Fall nga koy def duubul te kenn yëgul. Yow xam nga ci dara. Mën a nëbbatu nag, day def te Yàlla rek tax, ndax taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, sama xarit boobu, sama xaritu xol boobu, sama confiance boobu. Yàlla la Yàlla defal jàmm, Pape Abdou Fall, ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke weeru koor gi.
Am na solo, nuyoo bi am na solo, mais kon li ñuy wax, nit ki moom bu la defaree lu baax danga koy wax. Bien vrai que ni sax paf bëggul loolu, moom bu lay defal bëggul sax nga koy wax, mais nag wax dëgg Yàlla, kon li ma wax sànq, Kanje borom ETDR, nit ki soo defaree nit
Ñëw na ba fii indil ma sama suukaru koor, sama sët boobu Kanji ñëw na ba fii indil ma suukaru koor. Ku def lu baax da nga koy wax. Même Aziz Ndiaye yónnee na ma sama suukaru koor te defalu ma ko dara. Te gis nga bi guerre jotee dañoo guerre ak ñoom, mais xoolu loolu yëpp ndax Ndiaye la sant, ma sant Ndiaye, yónnee na ma suukaru koor, yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Yàlla seen jàmm yàgg, waaw.
Loolu tamit lu am solo la, ndax nit bu la defee loolu baax tamit danga koy wax. Di wax ñooñu rek, Pape Abdou Fall, yal na Yàlla yokk xéwlam, yokk kattanam, yokk mën mooma, muy moom Fallou Ndiaye, Alaaji Yàlla yóbbu. Mais tonton Khadim, bu jógee foofu, tey nag dañuy des tey Caaroy. Waaw, tey moom dañuy taxaw Caaroy. Ñu gis ni tonton Khadim, Caaroy dafa bari ay mbër, macha Allah. Tey boo nee Issa Pouye, monument bi sax dañuy njëkkee Khadim Ndiaye, Issa Pouye, Baye Mandione, macha Allah, ku lim doo matal. Ba tey wàcc ci nga xam ne moom mooy Reug Reug, ay Coly Faye. Mais tey bu ñu duggee si Caaroy ba ci Ousmane Diop, ñoom ñëpp tey bu ñu duggee si Caaroy, ñu gis ni Caaroy, macha Allah, tey est-ce que fi Reug Reug àggoon, ñi ma lim noonu am na tey fi ñu àggoon, wala ci côté doye, ci côté coow? Tey su may njëkkee ci xam te moom mooy Issa Pouye, gis nañu Issa Pouye carrière am, mën nañu wax ne moo fi njëkk a daan champion Balla Gaye 2, bi rek ay Lac de Guiers 2. Ñu gis ne à un moment donné Issa Pouye doxatul.
Tey yow, selon toi, carrière Issa Pouye tey fi mu yem ak ni mu mëne woon bëri, macha Allah, tey loo ci wax?
Waaw, xam nga dañuy waxaat auzu billaahi mina seytaani rajiim, di wax nii rek làmb du course de vitesse, course de fond la. Xam nga te ñooñu nga tudd ñëpp, kenn feebaru ci, kenn làggiwu ci, ñëpp Yàlla mi ngi leen defal sutura, ñi ngi ànd ak seen boo forme. Xëy na dogalu Yàlla day ñëw nag, dogalu Yàlla bu ñëwee jaam da koy nangu. Xam nga Yàlla mooy du tëre lu ko neex, xam nga Yàlla mooy def lu ko neex. Xam nga ñun ñëpp nekk nañ fi, ñun ñëpp di bëre, nekk nañ fi di bëre, mais kenn amu ci occasion, kenn amu ci occasion dem di bëre ji, dem di bëre ji extérieur. Reug Reug moom la ko Yàlla xewale, kon loolu sant Yàlla la, dañ ko war a tiitaroo, jàppale ko. Li ñu war, bu fekkee li ñuy woote mi ngi ci ñun rek, dañ ko war a encadrer. Xam nga lépp luñ gis ni lu koy avancé loola, ñu dem wax ko ba këram wala oo ko suñu kër ne ko lii ak lii, defal lii. Xam nga man loolu laa gis ci kuy jàppale nit, noonu ko koy def, mais doo jàppale nit rek ne ko fàng ci télé bi. Xam nga te ñoom ñëpp ñi ngi gis, ñoom ñëpp ay champion, grand champion lañ, malgré que nag jeunesse su Thiaroye yi jox nañ ñu bopp. Xam nga ndax jeunesse su Thiaroye yi ñi ngi gis nga su combat amee ñëppay jóg. Kon dañuy remercier jeunesse bi ba pare, remercier leen, ñaanal leen Yàlla ñu gudd fan ak wér, ndax Thiaroye yi ñëpp ñu jox cër. Man mii di seen mag, ñëpp a ma jox cër. Xam nga soo gisee may xaru di leen jàppale, c'est parce que bi may bëri seen i yaay ak seen i papa ñoo ma doon ñaanal ak seen i frère. Su ma demee ba tekki sama ngom ndombal tànk nag, lii sama ngor mooy ma jàppale leen. Te amul benn mbër buy bëre ba pare net Xaadim taxaw na sama buntu kër di ma laaj xaalis. Bu amee rek nga génn wax. Barki Serigne Fallou Mbacké, amul benn mbër bu mës a taxaw ne yëkkati naa 10,000 may ko Xaadim Ndiaye.
Kon mbër musul yëkkati Caaroy, mbër Caaroy?
Dama lay jox exemple rek, damay benn mbër bu mës a yëkkati 10,000 ñëw ba kër Xaadim Ndiaye ne ko lii maa la ko jox sa wàll ci combat bi. Damay jàpp te Yàlla tax, te toujours ni ma war a jàppee noonu laay jàppee. C'est que dama xam ni lenn rek dafa am, ñi toog ci plateau yi nañ bàyyi mbër yi di wax seen soxla. Mbër mu génn bëgg a wax soxlaam ci jàmmi réew mi, nga génn mel ni muus mu naan diwlin, di yuuxu ci kaw nit ñi, di toroxal nit. Loolu ñun mbër yëpp ñoo ko war a ñaawlu.
Da cee am.
Waaw, benn plateau bu amoon fan yi passé, benn mbër bu génn di wax ci diggante Macky ak Sonko jàmm, mu tudd Sonko rek, ñu anarché ko, coupé leen micro, coupé leen micro. Te yow nga jël sa doom, yow nga ni da ngay jàppale diw, ah, yabal sa doom ci opposition ba. Ñun xam nañ lépp fii àdduna. Gis nga àdduna, jàmm mooy doxalum réew. Képp ku bëgg jàmm, bu la Yàlla dénkee dara, nga yor benn média wala dara, da nga war a xool liy doxal réew mi, nga arbitré, teg ko ci yoon. Xam nga ki nga war a ki ñi nga war a tracé pour ñu nekk benn. Ndax fii coow dëkk bi bu amee coow diggante Pastef la ak waa kër Macky Sall yi, nañu waxante dëgg, foofu la coow.
Plateau la man loolu.
Am na, xam na boo ko seetaan lu xëy na da ngaa am yëpp loolu Sénégal gépp ko seetaan di wax ni rek ñooñu.
Nga ne si ma ko seetaanul.
Waaw, da ngaa am yëpp kon wala nga xam ne boog see bët baaxul. Mais dama ne réew mi ku nekk war nga ñaan, boo bëggee jàmm war nga ñaan jàmm réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Mais nañ bàyyi mbër yi ñuy toxal ci toxo mbër yi ñuy toroxal ci plateau yi, ndax mbër moom da lay wóor ni bu doon contrat ba moom kenn du ko invité.
Waaw, lan mooy toroxal?
Waaw, maanaam nit di wax soxlaam, ah, nga dogaale ko nan coupé leen micro am. Wa xam nga yooyu gis nga fii
Mais tamit nekkul day bañ ay affaire politique, parce que am na plateau yoo xam te ne waxu politique, waxu làmb moom moo fa nekk, mais pas waxu politique tamit.
Mais gis nga àdduna dafa am loo xamante ni boo bëggee jàmm, xam nga da ngay wax jàmm, di def jàmm. Fii kenn mun fii, ñun xam nañ lépp li fi xew làmb ci fii Sénégal, kenn mënu fi ump dara, mënu fi ump dara. Nañ rafetoo. Bu dee guerrier ñëpp a ko doon, ñëpp a doon guerrier, xam nga. Mais bu dee bandi ñëpp a bandi, mais dafa amul sens. Ay bandi bandi ay nekk fii di kii amul sens. Li am solo mooy looy def nga def ko ci sa dignité ak ngor. Xam nga ñu bëri dañuy dégg Xaadim Njaay di wax sax, ñu naan Xaadim xaalis a tax muy wax. Barki Serigne Fallou Mbacke, billaahi ak weeru koor gi, su fekkee li may wax war naa ci baat, Yàlla bu Yàlla nangu li ma wóor yëpp, Yàlla bu ko Yàlla nangu, Yàlla doon.
Am na yenn sorte yoo xam te ne gars yi dañ lay kii, dañ lay jox xaalis.
Ku ma sa jox génn jox Xaadim 25 000 rek pour mu waxal la, génnal wax. Ki may lekk ci terangam mu Matar Ba, ministre sport, sama xarit, sama doomu ndey Pape Abdou Fall, daf may jël di ma liggéeyloo, di ma fay xaalis bi weex tal, ba pare yëkkatiwaat bu ñaama. Waaw, bonus ba kooku ku ko laal di nga ma laal. Barki Serigne Fallou Mbacke, kooku day gor, day gor, di jàmbaari fëkk tëdd, ku ko jegewul mënoo koo xam. Te teraangam jooju yemaloo ko ci Xaadim rek de. Barki Serigne Fallou Mbacke, billaahi am na mbër yu nekk fii caaree xam nañ li may wax. Pape Abdou Fall sax da leen day def te Yàlla lii may wax nii sax bëgg ko, mais man maa nekk nit koo xamante ni ku ma jox sa dërëm, fu ma toog, fu ma defal lu baax, fu ma toog dama koy wax. Mais ñi toog naan Xaadim day dóor xaalis la, ku ma sa taxaw ne benn bureaucrate wala waxal naa kenn dara mu ñëw jox ma xaalis, Barki Serigne Fallou Mbacké ak ñiy wax naan combat bi passé muy diggante Reug Reug, promoteur damaa jox xaalis. Bu fekkee promoteur boobu jox na ma xaalis, Yàlla ma gisee ak Serigne Touba.
Kan la?
Non, am na yoo xamante dafa ñaaw. Ñun man li may def sama doom moo tax ma di ko def muy Reug Reug. Damay nekk ci derrière ginnaaw. Ñeeñu lañ defoon ci seeni plateau, buñ ko defaatee ma génnaat defaat leen lu gën a garaaw loolu.
Ñan ñoo def seen plateau? Mais tonton Khadim nag, buy bu tojul am njëriñ.
xam nga Weeru koor lañ ne.
Mais déet, weeru dem nga bay wax nag.
Xaar ma wax la, weeru koor lañ ne. Xam nga ne yow lu ma ragal a wax toog fay jooy.
Mais bii nag da ngay wax rek.
Mais ñun dama ne weeru koor, weeru koor xam nga lañ ne, waa déglu ma rek, xam nga weeru koor lañ ne. Lépp dañ day ànd ak sutura ak i teggin. Mais ndax doo woor ba ngoon di wax loo xamante ni lu yéeme la wala nangam. Mais dama la su ma junjee xam nañ la daloon, li daloon Reug Reug bii paase ci combat am.
wax nga ba pare rek da ngay
Xam nga Reug Reug c'est un bon champion, c'est un grand champion. Ahmed Deme c'est un grand champion. Maa ngi préparé, ñu ngi préparé bu ñu waree jublu ci combat Ahmed Deme.
Mais nag dafa am benn émission ba, est-ce que nekkul tamit émission boo xam te ne instant moom mi ngi dafa mi ngi taal réew mi, ah Bantamba, Bantamba ndogu kii yóbbalu ndogu xamoon na ko père yi tudda mooy émission plateau bi am Bantamba.
Du ma la ko nëbb nag, wax dëgg Yàlla du ma ko seetaan.
Yow tonton Khadim nekkoo ci dëkk bi.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke du ma ko seetaan.
Émission boobu mi ngi toj àdduna.
Billaahi wallaahi ak weeru koor gi du ma ko seetaan.
Ndax la?
Dama ko dul seetaan rek. Dama non, dama ko dul seetaan, dama amul njariñ.
Di wax ci Mi ngi toj.
Non, mi ngi toj, mais xëy na ñeneen lay tojal, mais tojul sama kër de. Ndax du ma ko seetaan. Yaa ma ko Tojul sama kër, du ma ko seetaan.
Tojul la.
Te sama doom ku ko ci seetaan génn kër gi.
Lan kii?
Waaw.
Émission kii bi am Bantamba TV.
Ku ko seetaan génn kër gi.
Ndogu mbër.
Ku ko ci taal, dootoo ko taalati fii. Xanaa feneen ko koy taal, waaye dootu sa kër bàyyi.
Ndax la?
Man maa ko wax, man Khadim am naa ci plein droit.
Ah tonton Khadim.
Non, dama ci am plein droit wala ama ci droit. Maa moom sama télé, di fay sama courant, jënd sama écran plat, di fay sama lépp. Am naa droit ne lii du ma ko seetaan, neexuma. Na ma intéresse pas. Foo xam dañuy toroxal ay mbër. Man benn mbër ku ko toroxal man nga toroxal.
Foofu la kon.
Waaw, ku toroxal ay mbër. Mbër di wax nga ne ko coupé leen micro bi. Mel ni muus mu naan diwlin.
Mais est-ce que nekkul tamit
Ratatati, ah, c'est parce que li mu wax arrangé wu la. Te yow mi jël sa doom yebal ko ci opposition bi. Yow nga Yow nga ne déet waay, man tudd ma, yaa ko tudd de.
Coow lay Père Bécaye. Non, parce que yow yaa wax moom.
Yaa xam nga yaa ko tudd, xam nga yaa ko tudd.
Père Bécaye coow
Man tudduma ko.
Père Bécaye coow lay.
Man damaa pare, tudduma
ko. Tudd plateau am ay affaire politique da ngay gis sax moom loolu daf koy bañ, parce que loolu ñun làmb moom moo ñu tax a jóg
tamit. Stable stable, lu tax ba muy commencé di wax donc fu ko xale bi ne Sonko rek mu.
Parce que ne ko coow lay bañ.
Waaw, non, mais xam nga Comme tudd moo ko arrangé wul.
moom dafa weex donc.
Loolu wax dëgg Dañ waaw, loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Fii réew mi daal ku nekk am nga droit far fu la neex, ndax démocratie la. Ak golo ngi nii sax nit da koy bëgg yar ko këram. Muus sax nit da koy bëgg yar. Ay am na ñu yari kañ ay janax, janax yu weex yi. Am na ñoo xam janax lañ bëgg. Loolu Yàllaa koy def. Ku nekk ka nga bëgg, kenn mënu ci dara. Te pour xaj ku ne xam ne xaj am na ñoo xam dañ koy yar. Waaw, kon am na yoo xamante ni li ma bëgg rek mooy rajo, télé yaa ngi toj, plateau yaa ngi toj. Man loolu dégluwuma ko. Li ma
Bantamba TV, Baye Balla Mbuub di ko nuyu au passage, sama mag ji, macha Allah. Yow li ngay def fan yii yaa ngi def lu doy waar ci Bantamba TV ak Père Bécaye Modou Mbaye, macha Allah.
Billaahi na leen noppal. Loolu mën naa dund léegi sama dund day gëm woon dinaa ko seetaan sax.
Kon yow bu ñu fi invité woon Ah, léegi bu ñu duggee foofu nga sànq ci Issa Pouye nañ taxawoon.
Xalaatuma ko sax.
Issa Pouye, xam nga yaa ngi naan ñoom ñëpp, mais dañoo gis am na ñu bari ñoo xam te ne seen carrière da ngay jékki-jékki ñu ne dañ ma laal mystique. Issa Pouye déggoon nañ ko sorte bi mu defoon.
Mais dama ne yow wuy ma, kuñ fi mas a laal mystique fii ci caaro yi, kenn kenn la, muy man mii xarit.
mu ne Issa Pouye tamit nee
Déglu ma rek, man daf maa def feebar.
Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ.
Ah, am ci samay cër yoo xam dañ ko xotti, nañ waxante dëgg. Kon xam nga ba docteur Alioune Sarr, maa ngi koy nuyu en passage, gor soosu sama xarit boobu, sama gor si nga xam ni jàmmaari fëkk te dégg noonu, kenn du ko laal, kenn du ko jam naa ni problème yi am yëpp mbër yee ko teg seen bopp. Fii lañ toogoon ay ñu yor seen i télé sax di ratatati Alioune Sarr dégage, Alioune Sarr dégage. Léegi dégagé na nag, double problème ñëwaat na ci làmb ji. Xam nga ay combat ngi nii am, kenn xamul kañ la ñuy bëri, kenn xamul Modou Lo ndax day bëreek Modou Lo, déglu ma, Modou Lo day bëreek Ama, Modou Lo day bëreek Boy Niang, kenn xamul. Te pourtant bu doon docteur Alioune Sarr te réglé na ko këram, bureau lay toog réglé ko ki ndax ñu waxante kenn yabu ko woon. Kon Ali docteur kii nga xamante ni moo fi ne Bira Sène, dama koy conseillé sama frère boobu, maa ngi koy nuyu, di wax ne il faut nga jël sa édition bu la kenn manipuler, seetal leen logique nga teg ko ci diggante Modou Lo ak Boy Niang wala les xam nga. Mais dama gis waa kër Modou Lo génn nañ, d'accord ci, xam nga.
Mais moo jaxase carte gi ndax waru woon.
Te ñoom li tax ñu wax loolu am na fuñ ko teg.
Warul woon wax.
Waaw, xam nga am na fuñ ko teg. Alioune Sarr bu yu méri la génn daawul wax. Même Alioune Sarr bu lay jox bu mbër daanoo sax ñu nga bind recours sax du dajaloo ay mbër di génne résultat bi.
Da nga jàpp ni Bira Sène waru woon wax.
Côté boobu loolu faay la. Xam nga faay la.
Am ñoo xamante ni ay màggum korolo jo yor seeni télé, xam nga ne dañoo jege yoo yaay sport bi léegi, te ku nekk sa intérêt la tax a jóg. Xam nga ñooñu, gis nga làmb ji liñ fi war a wax dafa bëri. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa war a jeex ci làmb ji, jeex ci Sénégal. Mais dafa war a jeex, dafa war a jeex ci Sénégal. Kuy arbitré da ngay man xanaa xamul ni mën naa arbitré rek muy bëre, mën naa arbitré Ahmed Dem bu daanoo ma yëkkati ka, bu daanoo ka daan laa yëkkati loxom.
Est-ce que doo far?
Barki Serigne Fallou Mbacké, bu dee ni Defal ndànk.
daanu nga.
Non, c'est parce que ñun arbitre la ñuy, arbitre laa àndal de, nañu wax am naa ci raison. Man damaa respecté lépp arbitre bi ñu fi teg, même bu doon sagaru nit la, man respecté naa ko, ndax arbitre c'est le maître du terrain, nañ waxante dëgg.
Mais yow ñëpp ne nañ, ñëpp xam nañ ni da ngay wax waxoo pour kenn, mais le fait que tey mënoon nga wax ni arbitre bi Reug Reug daan na, moom la arbitre jox victoire, mais Sa Thiès daan na Reug Reug.
Non, xam nga Non, fu ma nit ñi doon xaare, gis nga niñ waxante dëgg, arbitre c'est le maître du terrain.
foofu la nit ñi doon xaare.
Yow mënoo bëreeg sa nawle, xam nga arbitre fër mu daw jël la paqueté la, nga xëcc ko suruxal ko, war ko naj ba mu toog, ba arbitre ñëw yëkkati la. Ñu ngi fi gis ñu naj yëpp, arbitre mooy ñëw yëkkati leen, nga daan dem sa yoon, nga jóg te arbitre soufflé wul, arbitre ne bëre, nga bërewaat, ñu jàpp la daan. Mais ma taxaw ne kii moo daan, loolu lu ma ko def, du ma ko def.
Mais boo gisee quatre appuis, est-ce que tey mënoon nga wax ne comme fi la nit ñi doon xaare, le fait que tonton Khadim, yow da nga nekkoon te ni nekkul fi waa Thiaroye lépp, ndax lépp lu nit def moom tonton Khadim da ciy wax, est-ce que tey yow?
Sama dëgg gi, xam nga sama dëgg gi ci laay deewaale. Xam nga lu tax ci laay deewaale? C'est parce que man dara ñëwul ma, liggéey rek laa xam, liggéey rek. Maa ngi ni yor benn société gardiennage, Fatma, ba pare ubbi sama site bopp, ba pare dëgg kii bi Mbaye Sarr bu Sénécar Tour, maa ngi koy nuyu au passage, borom Sénécar Tour moo ma ci financé. Mais tey bu loon Pa Abdou Fall, tey pour ma fay employé dina metti lool. Te état ngi nii, directeur emploi la, xam nga lu ñu ko wax, Pape Modou Fall, xam nga nan Modou Fall ak kii nga xamante mooy directeur ministère de la jeunesse. Waaw, koñam la, ñeneen la jàppale.
Moom mi ngi ñëw ci banque.
Déedéet, non, mbëri Dakar yi la jàppale. Caaroy gii mbëri yaa ngi may dégg, mbëri yaa ngi may dégg. Benn mbëru caaroy gisul boppam ci loolu. Benn jeune caaroy gisul boppam ci loolu. Jeune caaroy bu ci gis sa bopp, génnal nga ñëw wax ma. Su ma taaloon léegi.
Papa Sow mi ngi ñëw.
Taalal léegi, taalal suñu ñun Papa Sow mooy suñu ministre.
Pourtant moom mi ngi ñëw comme ànd ak Pape Malick Ndour, ndax daa war a def descente ci banlieue.
Nga man ngeen jàppale ñoog lu dul jeex ci àdduna amul. Fi àdduna lu fi dul jeex amul. Loo muñ mu jeex. Sa waajur day gaañu tey nga jooy ko, mais boo muñee 2 fan rek Yàlla dindi ko soxol, ndax loolu la ñu Yàlla moo ñaale. Fii lu dul jeex amul. Len rek moo dul jeex, mooy ku dul faatu. Xam nga bu leen fi Yàlla tegee ngeen def lu leen neex def leen. Àdduna ngoog. Mais ñun moom ñu ngi toog fii rek, te weeru koor lañ ne, tey la leen àjjuma, ah suñu kurus lañ yor, démb Laylatul xadar ba lañ fanaan. Xam nga di ñaan nag, am nañ droit pour ñaan, xam nga. Mais réew mi daal léegi wax dëgg Yàlla, Fatma, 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 réew mi daal wax dëgg Yàlla, man Matar Ba moo tax mënu maa wax lu bëri.
Dëgg la, mais tonton Khadim.
Waaw.
Tey Géejawaay, du moins Thiaroye dafa am fu ñu koy xaaree, ndax gis nañ ni Thiaroye roi des arènes noonu na fi génn bu yàgg a yàgg. Khadim Ndiaye, Ousmane Diop, kon ni ma ko waxee ak booy yi. Tey lan moo waral loolu ba tey yéex boobu noonu? Ñu gis ni boo commencé dem ba ci yàgg rek day mel ni benn instant da ngay def recul. Lan moo waral?
Yéen ñun xanaa ñun rek Thiaroye rek lañ yëpp. Nit day nangu dogalu Yàlla di jullit bu gëmee Yàlla ba pare. Déglu ma rek, xaaral, jullit bu gëmee Yàlla ba pare da koy wóolu. Xam nga li dal bu li ñu daloon ñun biñ fiy nekk, ñu génération boobu, ñaanuma Yàlla mu dal booy yi, ci loolu laay xeex. Pëcc xoo gi dafay bëri woon, kenn wóoluwul sa bopp. Contact sax kenn wóoluwul sa. Non, attention, booy yi fi ne. Bu ke non, booy moom.
Booy moom dañoo déggoo, mais yéen a déggoowul.
Kan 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 a déggoowul?
Ñi ko doon ndax te Thiaroye bu dee benn instant benn mbër.
Da nga naan, da nga naan duut baaraam ne kan ak kan a déggoowul.
Ah, Khadim Ndiaye. Ousmane Diop dëkk Thiaroye.
Kooku moom.
Ah.
Kooku moom bul ma ko tuddal sama micro. Déglu ma, wuy ma, bul ma ko tuddal, bul ma ko tuddal
sa. Tamit loolu tamit xale yi bu ñu gisee loolu te Ousmane Diop Thiaroye la dëkk, te yow nee nga yow modérateur nga, est-ce que tey jeexul? Après la pluie c'est le beau temps, te ñun ñëpp ay jullit lañ te gis nañ fi lu ne. Tey yéen ak Ousmane Diop ngeen nekk benn, mu ñëwaat ci staff bi, xam nga ñu fàtte li fi nekkoon yëpp, parce que tamit yow, quoi qu'on puisse dire, erreur day ñàkk. Mais tey yéen, est-ce que yéen ni ngeen di def nii tey, bu ko booy yi gisee tey, ànd bi ñu war a ànd dina dem tamit, il faut tamit.
Non Fatma, fii prix écurie yëpp am problème. Bu leen jël affaire bi indi ko caaro yi. Yaa ngi naan ay roi des arènes, mais Fass moom écurie bu mag la, écurie bu ko gën a ngande fi dafa am. Dañoo mës a dugal roi des arènes foofu. Ah, mais il faut que ñuy fàttaliku di xalaat, di xalaataat, di xalaataat. Xam nga ak yeneen écurie, yeneen écurie, mën naa la limal yeneen écurie, yeneen écurie. Xam nga kon am na yoo xamante ni Bu ñu jëlee rek ne Caaroy nangam, Caaroy amul benn problème. Ku fi am problème, yaa am sa problème bu bopp, sa individuel.
Amul ay kay wax.
Gisuma ko, gisuma ko. Ku fi nekk nag, malgré que am na ci ñoo xam ne ay défaillant lañ fii, am na ci mbër yoo xamante ne fii li ñuy wax sax gëmuñu ko, ay défaillant lañ. Nit da ngay am loo xamante ne boo koy wax da nga koy gëm, assimiler ko, jël ses responsabilités, comme man ni may def, xam nga. Mais tey ku taxaw naan Khadim Ndiaye dafa am ak Issa problème nangam, ah Issa du jóg sama kër. Baye Mandione même chose. Ah xam nga, keneen ka ngay tudd nag, ka may bañ a tudd, ala xam moom ngay bañ a tudd, kooku weñ la fu tooy mu tag. Waaw, kooku weñ la fu tooy mu tag. Ñun man ku ma xam xam ne ci jàmm laay dox. Man su ma neexoon ah dem ngor rek ma téye ci écurie bi ah ak bëgg leen a dimbale. Combat Reug Reug bi su ma ci dugaloon sama loxo day gën a ñaaw. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu bëri xam nañ li may wax, xam nga. Te loolu li may def noonu pour deretu Caaroy moo tax ma di ko def. Di nuyu Sambay Diop, sama xarit, doomu ndeyam, doom bàyyi ci Reug Reug, muy Sambay Diop mu bàyyi Birane. Di wax ni àdduna buñ ci nekkee dañu war a yaatal xol yi, yaatal dënn yi, boole, xam nga. Mais nit àdduna am li gën a am solo, li ëpp solo mooy lu la Yàlla teg nangu ko. Man da ngay dégg ñu naan Xaadim day dóor rek, Xaadim nangam, mais heureusement ñi may àndal ay nandite lañ. Ko xam Pape Abdou Fall, Pape Abdou Fall nandite la. Pape Abdou Fall moo mën a toog fii di jàng la xew fële ak fee, te day toog fi mu toog di ko réglé. Nandite la. Pape Abdou Fall yor njabootam, ah yor ay doomam, yor ay soxnaam, yor ak njabootam, ma ñëw di ko dóor. Te Pape Abdou Fall di nandite, doomu Parcelle, dëkk par doon nandite, xam nga, jànge université bi, jóge fa dem Europe, dem fu ne, ah. Mais xam nga li ma la man moo tax damay ñaan ku mel ni Pape Abdou Fall, ku mel ni tey Matar Ba. Matar Ba moo tax lu bëri lu ma bëggoon a wax, te lu bëri dama ko xam ci réew mi bëgg koo wax. Matar Ba moo tax mënu ma ko wax, ndax dama ko fonk, jox ko cër, waaw.
Léegi beneen bi mooy démb, barki démb gis nañ Baye Mandione def benn sortie, wax ki nga xam te ne moom mooy rakkam Reug Reug, ni carrément instant bi comme fi mu toll, conseil bi mu koy conseil mooy bu sañoon lépp lu mu yor day am lu mu indi Caare, am lu mu desal. Te loolu wax jooju gis nga tey revue de presse, wax jooju nan nga koy déggee?
Waaw, loolu moom du nit ñi ñoo ci bëgg a nekk di garaawal rek. Xam nga, nit bu la yéenee am na droit waxe noonu, xam nga, ndax li tax ñuy wax loolu fii non, Reug Reug na sant Yàlla, barki Serigne Touba Mbacke.
Li Baye Mandione wax da nga koy dëggal.
Non, dama lay wax rek, Reug na sant Yàlla quoi. Sambay Diop mi may wax nii, Baye Birane, doom Baye Birane, xam na man xam naa, maa ngi moom rek xam nañ ñoo xamante ni combat bi yàq moo leen ci taxoon a jóg. Xam nga, comme nañ ko ne defee njoon di ma ko def man mi di ko defee keneen, mais man nag sama bos dafa particulier, mais ñu ci bëri dañoo échec ñoom, malgré que li ma dal dal na ma, mais ñu ci bëri fekke wuñ ko, ndax ku nekk am na lu la Yàlla jox, Yàlla def ci yow. Xam nga, ku nekk am na lu la Yàlla def ci man. Li may wax rek mooy heureusement Reug Reug doomu Caare la, fi lay juddoo, fi la yaroo, mais li ëpp doole boo doon xaaj gàllaajam bu doon teg 20, 19 yëpp nekkuñu Caaroy.
Kon li ñu doon wax da nga koo dëggal.
Non, dama lay wax ni moom rek Njoon dama koy leeral ci loolu rek. Bu dee te fu gàllaajam 20 la, 19 yëpp nekkuñu Caaroy, benn bi rek a nekk Caaroy.
Mais dafa mel dafa am lu nekk Caaroy lu leen di yàqal wala daa am ñoo leen wóolu wax.
Attention nag, ñun bu njëkk ba ñun bëri, waxuma génération bi, mbëri ci seen biir ñoo doon jaxase suñu bopp. Day am ku dem ci Njoon, Njoon ak may dégg, dem ci Njoon ne ko Xaadim Njaay nee na lii, Xaadim Njaay nee na laa, te ku ne xam ne ni man du ma jëw.
Te yow yaa Issa Pouye sax amoon ngeen.
Ñëpp ñëpp, ñun ñëpp amoon problème, xam nga. Mais li ko indi woon, ku ci nekk jàppoon nga ni yow ña nga àndal rek luñ la wax dëgg la ci yow. Man daje naa leen sama kër gi di leen jubale ñun ñëpp, def naa ko ay maintes reprises, xam nga li ma la. Mais loolu yëpp nekk na suñu ginnaaw. Ku ci deful lu dul dëgg, damay dem ba ci sa kër wala ma woo la téléphone ne la eh gaynde, li nga def nii du dëgg, du yoon.
Fan la nekk?
Yàqkat bi moom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko, xanaa ñu bañ koo wax.
Ku nekk di avertir
Xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ko, mi ngi fii. Yàqkat yi ñu ngi fii, ñoo xamante ni bëgguñu ko siiw, bëgguñu ko am dara.
Mais ñooñu xam nga leen yéen?
Xam naa leen bu baax. Mën naa leen tudd seen i tur. Mën naa leen tudd seen i tur, ñuy ay doomu Caare fii. Xam nga, combat booy bi sax am na ci mbër yoo xamante ni fii ñoo njëkk a génn ne Reug Reug daanu na, te Reug Reug yëgu ko.
Te Reug Caaroy la.
Billaahi wallaahi, ñoo njëkk a génn ne Reug Reug daanu na.
Kon li Baye Mandione waxoon am na.
Mooy déggal ma la. Ñoom li ñuy écho yi li ñuy gis ni, mais man li may dégg ak li may gis yëpp, ñoom duñ ko mën a gis sax ñoom.
Ñooñu dañoo ànd ak Reug Reug ba fële ba.
Déggal ma la, dañ ne am na ñoo xamante ay mbër la ñu woon. Mais ñoo njëkk a génn def ay audio yi seen fiite ne Reug Reug ñun Caare lañ dëkk, mais dañ ko daan, dañ ko waxul sax daan.
Te ñooñu yóbbu nañ Reug Reug.
Déggal ma la, mais fii li fi ne sax C'est-à-dire Ndione wax na dëgg tamit ci benn côté contre Modou Lo. Man fii laa toog, dama feebaroon, nekk sama kër. Mais bi Modou Lo daanee, man dama yaakaar ne Modou Lo Thiaroye la dëkk. Ak Ndione dafa am lu mu bàyyi sax, dafa ragal a wax. Am loo xam da koo nangu, da koo dama ko ci junj na ko wax. Am na loo xamante sax moom waxu ko. Ay nitam yu jóge woon fii dem seeti Modou Lo, yor seen super, loolu waxu ko. Waaw, mais c'est parce que bañ dee Modou Lo tamit am fula ju mat sëkk ci li ma dégg, am fula ju mat sëkk ne leen yéen nan ngeen di bàyyi seen bër ñëw di fii recevoir leen. C'est parce que nit ku nekk la nga am, Modou Lo li mu am goxam moo ko may. Ñoom Balla Gaye li ñu am, ñoom Sa Thiès, seen gox a leen ko may. Kon booy yi fi ne seen gox ñoo leen koy may. Képp ku ma dégg nag ni yow jëloo décision pour ànd ak booy yi, dinaa la dénoncer ba nga xam ne dénoncé naa la, te fu booy yi li entraîné wala fu ñuy jaar doo fa jaareew. Ndax man ku ne xam na ma fii Caaroy, luy defar rek laay def, ci lépp ci yoon laa koy teg. Jeunesse bi nag dañoo sonn, jeunesse su Caaroy ñun dañoo sonn. Géej gi amatul jën, mooy du ñëpp a bëgg a dem géej. Dañoo seetaan ñoom, waaye seen bopp lañ koy def, seen bopp. Gis nga, billaahi wallaahi tallaahi, xam nga golo du tabaski day ñaanu lakku. Xam nga te gis nga àdduna ku ci yaakaar, gis nga donkaas, gis nga fi mu ne nii ñu ngi donkaas yi de, balaa nga koo xam weeru koor bii ay croissant la ñuy teg ñoom. Ñoom ay seeni croissant la ñuy teg, teg seeni beurre Cédida, teg seeni affaire. Xam nga ñun ñu dem ci mburu fariñ yi ak lappa-lappa yi la ñuy xëccoo ñun. Ñoom ña ngay teg seeni lido. Xam nga lido ba ma ko gëjee gis xam nga ñaata at. Ñoom gan di lido yi la ñuy teg di naan ndax ñoo ko yor. Mais fi ne nii toog leen, lu dul jeex amul, di ngeen mas a ñëw rangé wu te lu dul te gis nga am na loo xam ne lu dul dëgg du yàgg. Man nee naa la dama Matar Ba mënul nekk ak président Macky Sall. Mention spéciale, bañu ma ko, ku ko bëgg la, ku ko estimé la, mais am na ñu muy am na ay waayam yu mu nekkal. Billahi jàppale wuñ ko, jàppale wuñ ko, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke jàppale wuñ ko. Billahi Fatma lii bu ci lii jàppale wuñ ko. Xam nga ndax ñun dëkk bu dol ni Caaroy, ah nga dugg Pikine, dugg fu ne, nga dem fa jël fa emploi. Benn nit bu dëkk Caaroy buñ ma récent mën nañoo dugg léegi amul benn. Soo duggoon ñun suñu groupe bi, ñun ak ñoom joon démb loolu lañ doon waxtaane démb.
Mais nag xoolal, Pape Malick Ndour mi ngi waaj a def moom ak Papa Sow, ñoom ñi ngi waaj a benn décembre.
Waaye ba dimbala Papa Sow, Papa Sow mooy Papa Sow ministre.
Ñoom ñaar ñooy ànd.
Ministre.
Ñoom ñaar ñooy Papa Sow moo xam mbëri.
Waaw, moo ministre la. Waaw, moo xam mbëri.
Moo xam mbëri, Mbëri, waaw.
ministre. Ah, ñoom état xamuñu mbëri.
Ah non, ko mbëri yi nga xam ne moo la yore wutu.
Ay waay ndaw sax, kon de mbëri dee nañ. Buñu demee ba état xamatuñu nag, kon nag ñun dootuñu ay professeur. Tabaxal ñu bijou 32 milliards nga ne xamu léegi da ngay ànd ak.
Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy deuxième partie bi, tonton Khadou. Aja papa, ñu dem, papa, ñu dem ci li nga xam te ne moom mooy deuxième partie bi.
Yow nga lekk sa tàngal banaana bëgg maa lekk loo bu kaani. Ay waay ndaw sam, loolu de moo am ci réew mi.
Aja.
Sonko yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ah, yow pare ci Sonko nga rangé wu.
Waaw, jàmm dama koy ñaanal jàmm. Jullit la comme man di, am naa droit ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Alaaji Sonko wu sell.
Alaaji sell Sonko mu sell mi, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke weeru koor wi.
Waaw, ba tey.
Yon bayirim jaga oena motakore.